Demut wuyu ji, Guy Marius Sagna demut wuyu ji. D'abord seen convocation, d'abord Cheikh Bara Ndiaye, convocation am naka nga ko jàngatee ak refusé bi mu wax ne du wuyu ji yoon?
Waaw, Cheikh. Convocation Cheikh Bara Ndiaye. Jàngat bi ma si d'abord nag, procédure bi ñu jaaree, man duma ko rafetlu. Parce que ak lu manti xew itam, ñun dañuy nekk rester toujours nekk ay républicain, te dañuy respecter itam, dañu bëgg itam ñuy garder li nga xamante ne mooy àq ak yelleefu nit yi. Ndax keroog noonu ñu doxaleek moom ensemble, pour man du doxalin boo xamante ne bu rafet la wala bu jaadu la. Ndax en tant que député waroon nañ ko jox convocation comme ni ñu ko defee, ndax yaakaar naa foofu lañ mujjee. Demuñu këram jàpp ko c'est par force. Kon lañ doon def si njëlbeen teguñu ko woon si aw yoon. Mais da ngay dellu si waat rek si le passé. Parce que lépp nag Pastef la. Xam nga quand dañ leen faloon, dañ doon xaar si ñoom rupture, mooy weneen doxalin wu bees, surtout si comportement député bi nan la war a mel, surtout itam si administration bi nan lañ war a doxalee, muy arrestation yi ñu fi doon gis ay nit, parce que du lu bees quoi, ñuy jàpp nit di jalgati li nga xam ne mooy àq ak ay yelleefam. Mais dañ ko mësoon di kaas, man mësoon di ko dénoncer. Mais ñoom nag bi ñu ñëwee pouvoir nag, dañ doon xaar rupture am, muy ab changement si wàllu doxalin, surtout si côté administration, si aw wàllu doxalin, surtout nag si li nga xamante ne moo jëm si ni ñu koy waxeeti, voilà, si wàllu li nga xamante ne moo jëm si doxalin bi nga xamante ne am nañ ko, voilà, am nañ ko si li nga xamante ne mooy wàllu administration bi. Loolu nag dafa waroon nekk loo xamante ne dañ si gis ak coppeeku, gis si tamit ak changement bu baax. Mais nag malheureusement nag loolu jotut a am, moo tax situation bi demee ni mu demee. Mais loolu ma lay wax si njëlbeen ne la duñ ko rafetlu ni ñu demee ensemble. Waaye nag ñoom tamit nañu rester pour nekk ay républicain, ndax man mënuma concevoir sa ndaw sa yoonu réew soxla la nga ne man du ma dem, teguñu ko fenn. Parce que malgré que ay député lañ, mais ay citoyen lañ. Te Bara Ndiaye ne dafa yor làmmiñam bu rëy, topp na dëkk bi yépp, fu ne wax na fi buñ ma owee si yoon, buñ ma nangamee si yoon. Kon moom bu ñu ko owee, may nañ ko opportunité, ndax moo ko doon sàkku. Kon war nañoo mën a dem wuyu ji, mais bu ñu langaamu sa ay immunité parlementaire, parce que dañ ko mës di wax ne que kàddu yi nga fi yëkkati di ko wax, di ko jëmale si li nga xam ne mooy président ak di ko fit bi nga yor, dara joxu la ko lu dul immunité parlementaire. Moom mu ne faalewul immunité parlementaire. Kon bu ñu leen woo soxlaa, nañu dem wuyu ji. Te Pastef nañu delloo si seenam xel, xam ne ñoom baat bi ñu doon woote woo ak di ko wuyoo fépp si Sénégal muy patriotisme, nañu fàttalikuwaat loolu te ñu dellu siwaat si, ndax patriotisme bokk na si bëgg sam réew. Bëgg sam réew nag, am réew doo ko jël di ko jëndee benn doomu aadama pour man, parce que yaakaar naa ñépp ñi nga xamante ne constaté nañ leen li ñuy def ak actes yi ñuy posé, Ousmane Sonko kese moo tax ñoom ñu koy def. Ousmane Sonko tax ñuy xas nit ñi, ñoo tax ñuy saaga nit ñi, ñoo tax tamit ñu nekk ensemble teew di wax, ndax ñun benn objectif la ñu am, mooy Ousmane Sonko nekk président de la République. Bu dul Ousmane Sonko, réew mi du baax. Sans Ousmane Sonko, kenn du am jàmm si réew mi. Ousmane Sonko bu amul jàmm, kenn du fi am jàmm. Loolu du ay wax, sincèrement parler, parce que mais nañu delluwaat tuuti si ginnaaw, ndax dara beesu fi quoi. Détails yii di am nii, lu fi mësoon di am la, doon nekk ñoom si seen kaw. Tey nag bu fekkente ne dañu waxtaan ak askan bi, askan bi am confiance, am yaakaar, parce que nit yaakaar rek lay am, ndax dafa mel ni mooy ki takk soxna, jël ay millions def ko si, jël lépp def ko si, xamul jikkoom, mais yaakaar a tax mu koy def. Mais bu demee ba jël soxnaam di ko fase, mooy wane ne yaakaaram tas na. Kon réew mi tamit, bu ñuy tànn Ousmane Sonko wala ñuy tànn waa Pastef, tànn Jomaay, mooy Sonko, Sonkoy Jomaay, yaakaar la askan bi amoon su ñoom, selon ñoom si seeni wax ak garantie yi ñu leen doon jox. Kon bu fekkente ne jox nañ leen li nga xamante ne ñoom dañ ko doon laaj, askan bi am leneen loo xam ne dañ koy xaar, kon war nañ leen seen tontu. Mais du situation bi ñu jox leen ay jumtukaay pour ñu war a taxawee askan bi, ñu wëlbatikuwaat di ko xeexe askan bi ngir benn nit, parce que cooli cooli Ousmane Sonko la. Ndax situation bi di réew mi nekk war na ko mën a régler, ndax Ousmane Sonko taxaw na ne moom buggul kenn koo xam, maanaam buggul kenn yilif ko, te moom tamit du nangu di ànd ak nit koo xamante ne si waaw rek ngay wéy. Mais wax ma Pastef, kan nga fa gis ku naan déet? Amul. Ousmane amul kuy wax déet. Ousmane Sonko lu ko neex neex na leen ñoom. Te Ousmane Sonko, mais maanaam moom ni mu li mu am, moom la bëgg a Jomaay xañ ko, muy kilifteef gi nga xamante ne am na ko si ñëpp, li mu yëlëf ba lépp lu mu dogal baax na baaxul, ñoom dañ naan Sonko lu mu wax laa wax. Moom la ñu wax, Sonko lu mu wax laa wax, lu mu def la, lu mu bëgg lañ bëgg, lu mu bëggul bëgguñu ko. Ñoom moo nekk seen communication. Mais dooma génneel kenn koo xam ne dañ naan kilifa la si Pastef, Ousmane Sonko wax ba pare mu ne Sonko d'accord ma si moom. Yow da ngay gis Sonko bu xëyee xëy ne kii ku bon la, ñoom ñu ne ku bon la. Bu xëyee ne kii ku baax la, ñoom ñu raggaat ba mu set teg.
Bu Sonko xëyee xëy ne nangam ji nii kat man arrangé tuma wala nangam ji kat beneen gis-gis laa si am, ñoom foofu rek la ñuy topp. Maanaam du ñu ay nit comme li leen nit ñi traité. Gis nga leen ñu yeew seen bopp ay buum ak di lekk ay ngooñ ak détails yooyu leen nit ñi traité, ay animaux lañ. Mais man du ma leen wax ay animaux, parce que animaux sax moo leen gën, ndax animaux nature am Yàlla daf ko bind si tolluwaayam, waaye nit warta wàccee boppam bañ koy méngaleeg am mala. Nañu delloo si seeni xel, que muy Bara Ndiaye, que muy Guy Marius Sagna, nañ dem wuyu ji yoon, parce que ñoom ñoo koy réclamer. Képp ku fi am problème, dañ naan ku yoon woo da nga war a wuyu ci. Léegi ñoom ñu woo leen ba pare ñuy rangal. Léegi lan moo indi dañ sàmmontew ñoo seeni àq? Lan moo ko indi? Lan moo am? Bind nañ convocation dem yóbbul leen. Xam nga première bi, man nee naa la maa ngi koy ñaawlu def gi ñu def dem ensemble di fa fekk Bara Ndiaye di ko buddi pour yóbbu ko. Loolu kenn du ko rafetlu, ndax loolu du yoon. Mais ñëwaat nañ tamit dabaatal jaar si aw yoon. Kon bu ñu leen ko jafeel, nañ dem wuyu ji. Bara Ndiaye tamit làmmiñam bu réy bi mu am occasion la, tuuma yi mu jël teg ko si Cheikh Diba, adduna bépp nga fa Cheikh Diba sunu ministère de finance la. Question de crédibilité day pesé wu. Te Bara Ndiaye dafa wax ne xam na maanaam compte ba, compte boo xam ne plus de 100 milliards, 100 et quelques milliards mu ngi si, te nee na du compte boobu rek la xam, te mu ngeek ay preuve am. Mais comme boobu dee wax loolu, wax na ne Cheikh Diba dafa détourné li nga xam ne mooy deniers publics. Te li si garaaw, Bara Ndiaye dafa ne Ousmane Sonko xamoon na ko, Diomaye xamoon na ko. C'est parce que ñoom dafa ànd ak ñoom moo tax Cheikh Diba moo taxoon mënuñu ko désordre. Comme léegi àndatul ak ñoom, kon nga gis ne ñoom Sénégal taxut ñuy wax, benn nit a tax ñuy wax, mooy ku bëgg Ousmane Sonko, nekkal bandi, nekkal lu mu mën a doon, dinañ la protéger. Waaye képp koo xamante ne àndoog Ousmane Sonko, noo mën a mel baaxoo, dinañ la yàq. Kon moo tax ñoom seen kàddu amul crédibilité. Man nag lépp li may wax jëmalewu ma ko si ñoom, parce que du ñu ay nit. Mais sénégalais yi laa bëgg ñu yeewu, xam situation bi réew mi toll, ñu jóg jël seen matukaay. Du ñu bàyyi réew mi ay nit yoo xamante ne kenn xamul lu ñu doon bëgg a yàq Sénégal. Xoolal Sénégal tey fi mu toll. Yow réew moo xamante ne ñu ne toog nañ 10 fan ak nangam mënuñu am ab gouvernement. Mais il est jamais vu, mësuma gis lii si àdduna. Ñi ñu mag léegi rek maa ngi suivre TFM benn intervention benn kilifa mu ne man maa leen fi jiitu effectivement, mais man mësuma gis lii. Te kenn si ñun ñii tamit bi ñu juddoog léegi yàggul, mais mësuñu gis situation bu mel nii. Naka la président di dàqe ab tas ab gouvernement te pare woo pour tegaat ab gouvernement?
Ok, jërëjëf Pape, am na solo baax a baax. Léegi pour jeexal ci Cheikh Bara Ndiaye, dañoo gis ne ñenn ñi dañ jàpp ne comme ni nga ko waxee d'ailleurs, liñ ko fekk assemblée daal di ñëw déjati ko, bëgg ko yóbbu, mu indi bavure parlementaire ci biir assemblée bi, rafetul. Mais am na ñoo xam ne dañ jàpp ne loi bi nga xamante ne dafa may ab député bu dul flagrant délit mënuñ la teg loxo, loi boobu dañ ko war a teggi, parce que ñun ñëpp justice bu ñëwee daa war a tegu suñ kaw. Mais da nga gis ne daa am ñoo xam ne dañuy làqatu ci ginnaawu immunité parlementaire pour di saaga président wala di ñëw di ko wax kàddu yu amut worma. Alors bu ñu la bëggee jàpp Pastef tey, bu dee dañuy topp procédure rek, est-ce que dinañ jàpp Cheikh Bara, parce que ñoom ñooy majorité assemblée, duñ lever immunité parlementaire am?
Gis nga Cheikh, man loolu dama siy d'accord. Xam nga la moo tax député bañ koy jox immunité parlementaire di ko protéger? Pour lan moo tax? Mu mën a liggéey liggéey bi nga xamante ne moo ko war ak askan bi.
Surtout.
Parce que député, boo xoolee, contrôler li nga xamante ne mooy politique de gouvernement, loolu dafa bokk ci ab liggéeyam. Pour bañ kenn xoxatal ka, wala pour bañ kenn mën a am accès ci moom, moo tax ñu jox ko immunité boobu noonu nga xamante ne am na ko.
Ñàkk ko.
Waaye boo xoolee député Sénégal yi, mais dañuy dem Assemblée nationale, ñoom dañuy wax ne man député parti bi laa. Depuis 1960 ba tey loolu la ñuy constaté ci assemblée bi. Muy député dafa war a nekk député pour peuple, parce que ñoom ñooñu fa nekk ñëpp dañu campagne ci seeni gox. Dañu campagne ci seeni gox. Seeni waa askan voté leen ngir ñu représenter leen ci li nga xam ne mooy pencu ndaw réew mi. Kon bu ñu demee ba foofu, ñoom ñu ne représenté tuñu peuple bi, ab parti la ñuy représenté, ñooñu pourquoi pas ñu dinañ jox immunité? Pourquoi pas? Amul benn droit pour ñoom ñuy am immunité, parce que boo xoolee Bara Ndiaye, fee yi nga xamante ne ñëpp ñu ngi koy ñaawlu ak di ko ci jàpp, du affaire de république, affaire de personne la. Bara Ndiaye nekkul ne day défendre lu jëm ci wàllu mbirum Touba, seeni problème, parce que Touba moom en tant que murit, loolu daf ko war a doy priorité, ndax dafa am ñaari sas. Ginnaaw bi réew mi wéyee, taalibe sëñ Touba la, dafa am lu mu warloog sëñ Touba. Ndax yaakaar naa ne war naa mën a liggéeyal sëñ Touba si li nga xamante ne dégg nañ ko si muy Touba dafa am ay jafe-jafe. Yow ku ne gis na Touba inondation yi, nawet yi ñu génn te nawet baa ngi ñëw. Ku ne gis na ne Touba ndox ma ñuy naan foofu noonu, experts yi xam lépp lu jëm si wàllu mbirum ndox nee nañ ndox mi mala sax waru ko naan, waxuma la ak nit. Kon Touba soxla nañ ndox mu neex, soxla nañ ndox mu baax. Amadou Ba Amoon na programme pour Touba. Yooyu yëpp mu ngi fi tege. Nga nekk député, war a teewal li nga xam ne mooy askan bi, wax li nga xam ne mooy seen i jafe-jafe, defoo ko, nga nekk fi di def ay débat personnel. Kon ñooñu mérité wuñu immunité bi nga xamante ne moom lañ leen jox. Mérité wuñu itam salaire yi ñu leen di jox. Mérité wuñu oto yi ñu leen di jox pareil. Parce que yow, benn député rek ngay gis ñuy teewal askan bi, muy député opposition. Gis nga Thierno Alassane Sall. Question ASER bi, dafa taal otom dugg Wër Sénégal, wane ay preuve.
wër Sénégal, ah.
Kon kooku maanaam li tax ñu fal ko mu ngi si taxaw. Gis nga Tafsir Thioye, gis nga Pape Djibril Fall, gis nga ñooñu seen i taxawaay, ay Aïssata Tall Sall, gis nga ñoom seen taxawaay. Parce que ñooñu dañuy nekk représentant du peuple, nga xam ne ñii li ñuy def dañ koy def ak xol ak yéen. Ñooñu mérité nañ ñu mettre leen à une très bonne condition. Waaye yeneen député yi fa nekk, nga xam ne imaginer ensemble ba ñu def ko amphithéâtre, di fa taasoo, di fa woy ak di fa fecc ak di fa def yu kenn xamul. Ay député taxaw naan kii moom la ñuy àndal ak kii moom la ñuy topp, te kooku yoreelu leen dara. Nañ waxante dëgg. Pastef du moo leen di fay, Ousmane Sonko du moo leen di fay. L'argent contribuable lañ leen di fay, muy say dërëm ak sama dërëm ak suñuy ñaar dërëm la ñu dajale di leen ko jox. Ngir lan? Ñoom dañuy teewal. Ñu dem trahir askan bi, parce que ay traître lañ. Dañu trahir li nga xamante ne mooy peuple bi. Léegi ñooñu lan lañ war a mériter? Dara waruñu ko mériter. Benn immunité waruñu leen ko jox. Parce que li taxoon ñu yóbbu leen fa.
Newuñu ci.
Nekkuñu si, ñu ngi nekk si ay détails. Kon kantaan ne dañu nekk si ay détails, dañu war a yem ak ñëpp. Ku ñu fi tooñ di leen wax, parce que seen immunité tax ñuy wax yi ñuy wax. Mais du dara. Immunité bi kese moo tax ñu réew réew.
Dañuy làqoo immunité yi.
Di wax wax yi ñu wax, parce que am na lu leen di protéger. Léegi yow loolu ñu jox la, nga jóg di ko xeexe askan bi. Parce que bu ñu fexee république bi nërmeelu, kan la? Kan la? Ousmane Sonko bi muy campagne pour am majorité, ndax dafa waxoon sénégalais yi jox leen ma majorité pour mu xeex président? Dafa ne président bu ngeen fal, il faut ngeen jox ko majorité mu gouverner.
Mën a liggéey, waaw.
Cohabitation. Ousmane, ñoom bi ñuy campagne lan lañ wax? Dañ ne cohabitation baaxul. Ndax gis ngeen barki Dembo Ndiaye li ñu naroon muy pour daaneel gouvernement bi. Kon bu ngeen jëlee opposition bi jox leen li nga xam ne ñooy majorité, dañuy bloquer réew mi. Lii lañ campagne ñoom fi la fekk ñëpp. Tey Ousmane Sonko ñu jox ko majorité, mu war a ànd ak président liggéey, mu ne majorité bi dama koy jël pour xeexe ak président. Ñoom waa Pastef ñu ne dañuy jël majorité bi xeex ak président, mooy xeex ak seen bopp, xeex ak réew mi, parce que ñoom lañ dénk réew mi. Ñoom bu ñu yàqee seen bopp, réew mi la ñu yàq, parce que ñun suñu yëf lañ leen dénk. Entre Diomaye ak Sonko amuñu différence. Bu mu mën a fexe ba ragg boppam situation bi xew. 2 ans la ànd ak Diomaye. Mandat bi 5 ans la. Kon presque quart tiers mandat bi ànd na ak président. Kon lépp lu baaxul si réew mi moom mënu si génn. Waa Pastef tamit bu ñu si épargner seen bopp.
Ci lañ bokk.
Mais dama ne di jéem a joxoon Diomaye nii naan Diomaye moom la, Sonko du Sonko, faluñu Sonko fu mu am.
Mais à partir d'aujourd'hui, est-ce que mën nañ leen limati ci bilan bi?
Ba bilan bi jeex, ñoo ko bokk.
Ñoo ko bokk.
Mais bien sûr, parce que Sonko moo campagne fépp wax ne Diomaye moo ma gën. Man léegi maa ngi doon déglu benn vidéo boo xam ne Sonko dafa doon taxaw ne bu kenn wax ne Diomaye moo fal, man maa fal Diomaye. Yàlla moo ko fal. Ba tudd aay bi nga xamante ne mooy confirmer ne sunu borom mooy joxe nguur, kon kenn du ko joxe jaarale ko si askan bi ñu voté. Mais Sonko bu dee mooy joxe nguur, lu tax mënu ko am te mu bëgg ko? Nañ waxante dëgg. Mais gis nga ñii du ñu ay nit, du ñu xalaat. Sonko mooy joxe nguur te moom mu bëgg ko, mu tere kaa nelaw te mënu ko am. Mu koy jël di ko, mais kuy man ne dama ne balaa ngaa laax jaay laax lekk. Bu fekkoon mooy joxe nguur dafa am, mais pour nga nekk président dafa am ay critères ak ay conditions yu war a promettre tax nga nekk président. Loolu sa liggéeyu bopp la yow. Ndax Ousmane Sonko lan moo tax mu perte éligibilité? Liggéeyu boppam la. Moo jaarul si aw yoon, toppat làmmiñam bu rëy bii nga xamante ne wax kottu lay def, moom la mën wax a wax a wax bu dugal boppam ba mënatul nekk candidat. Léegi ñu bëgg a gëmloo naan Ousmane Sonko mooy fale mooy folle. Loolu dara du si dëgg. Moo tax ma ne la bilan bi kenn mënu leen si épargne, ñoom ñoo koy bokk 5 at yi. Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko par force. Loolu mooy dëgg. Te bilan bi ñoom ñoo koy bokk, te ñoom nañu régler. Xam ne mun Sonko du doon président Sénégal, mënta ne, c'est impossible. Ñam nañ ko, xam nañ li muy saf, ku tëli la. Te gis nga dafa bari ay calcul. Abdou Nguer doon na ko wax si benn intervention. Sonko ku mu bokkal sax néegu laa saraxe bu ay intérêt taxawee. Yow def fi 2 ans. 2 at Sonko mu ngi ko fi def, téye caisse noire am. Yooyu si yàbbiwu si dem ba leer ke ne mu ngi bëgg a dem 2 ans. Fan nga dégg Sonko da doon mës di wax ne kan moo mën a awma caisse noire? Ku ko fi wax dinaa la tëj. Lii la mës di wax. Yow yaa ngi rappelé wu booyam yi nga xamante ne nervi yi nga xamante ne ñu ngi la dajaloon Grand Théâtre, mu ne sama salaire fekk 2 ans wa ngi nii maa ngi dajale 60 millions laa am. Ndekete yow moom mu ngi dex caisse noire am 101 milliard et cent et quelques millions.
1 milliard 700.
Waaw, 1 milliard 700 millions. Léegi booy nervi yi doon dee pour moom, mais ñii duñ ci xalaat. Te mu ngi téye loolu naan leen ab 100 millions laay dajale 2 ans. Léegi 100 millions boobu mu doon dajale fu mu si toll?
Moo lay wan ne la kii ku dul boppam ñoru ko. Képp koo xam ne da nga ko topp nag naan moom nga gëm, gëm nga si maali foro.
Jërëjëf.
Topp nga ku ko jarul.
Jërëjëf, merci, dina ci dikkaat. Merci beaucoup Pape Ngom. Mu am solo daal di bokk ci parti Dundu. Pape, dañuy ñëwaat ci beneen sujet, muy li nga xamante mooy Guy Marius Sagna bind na post, moom nee na.